Guédiawaye 37. Lamb jaa ngi noonu, premier combat ci lamb bi nga xam ne Assane Sène, Sène Production, le grand promoteur du Baol, moo ko tëgg fii ci Bambey. Waaw, grand combat de la soirée, Yanda de Guédiawaye ak ki nga xam ne moom mooy 37 Coups. Waaw, ma leen lamb dafa war a neex. Gaa ngi bëre, gaa ngi bëre. Yanda bu Guédiawaye mu ngi talal loxo, mais 37 Coups demul. Leen ñaari mbër yi, ku nekk ngi taxaw di xool sa morom. Ma ne leen bëre leen, loolu ñu tax a ñëw. Ma leen stade bi fees na dell ak nit, macha Allah. Gaa ngi talalante loxo, mais kenn demul. Waaw waaw, ki nga xam ne mooy 37 Coups moo yor ngemb lu xonq li, moom mooy def ay galaaj noonu. Mais ki nga xam ne moom mooy Yanda bu Guédiawaye moo yor ngemb li nga xam ne talal na loxo ki nga xam ne moom mooy 37. Moom moo takk li nga xam ne moom mooy galaaj bi si bopp bi, moom moo ko takk. Bari ay wiis trop. Waaw, arbitre nee na bëri leen. Arbitre nee na bëri leen, ñëwoo leen fii ngir ay caaxaan. Mais am na mbër bi ci si ginnaaw. Lamb ji neex na. Ñu ñaanal Sène Production réussite. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Barka TV. Ki nga xam ne mooy Khady Sène, yaay Fall bi, mu ngi woy lu neex. May leen lamb ji neex na trop. Ma leen gaay kenn demul, léegi ñu bëri 2 minutes, mais kenn demul, kenn demul. 37 a ngi taxaw di ko xool. Yanda bu Guédiawaye jàkkaarloog moom, moom it demul. Yanda ngi jéem a dem mais demul. Yanda bu Guédiawaye mu ngi jéem a dem mais demul. 37 a ngi koy xool mais demul it moom it. Arbitre nee na bëri leen. Premier avertissement pour ki nga xam ne mooy ñaari mbër yëpp, avertissement nee nañ leen. Ku nekk si ñoom ñaar am na avertissement. Arbitre nee na leen bëri leen. Ñëwoo leen fii ngir taxaw, ñëwoo leen fii ngir fo. Yanda jéem na mais demul. Yanda ngi def ay déplacement. Ki nga xam ne mooy 37 ngi taxaw di ko xaar. Yanda ngi jéem a dem mais demul. Waaye dafa war a gaaw, dañoo bëgg a affaire baa ngi guddi. Ah, 37 door na, 37 dem na. Yanda xaw a arrière. 37 nee na ko soo demul man ma ñëw. Doorante nañ, ñaari mbër yaa ngi xeex, yaa ngi xeex. Door na ko, door na ko daan ko. Ma ne leen looloo leer, door na ko daan ko. 37 Coups door na ko daan ko. 37 Coups door na ki nga xam ne moom mooy Yanda bu Guédiawaye daan ko. 37 Coups door na ki nga xam ne moom mooy Yanda bu Guédiawaye daan ko. Ah, lamb ji neex na. Nga xam ne moom mooy Yanda bu Guédiawaye mu ngi noonu.
Bonne continuation, frère. Li nga xam ne moom mooy victoire ak défaite. Waaw, ki nga xam ne moom mooy 47, borom victoire bu rëy bi, door na ko. Ma ne ko ki nga xam ne moom mooy L'Enfant de Paskop xeex na, xeex na daan. Nee na moom dafa liggéey combat bi wasoon, moo tax ñëw na def li nga xam ne moo ko war. Ma ne leen waaw waaw, mais ki nga xam ne moom moo am defet di Yandaafa Géejuwaay, mu lay naan nga dem liggéeyiwaat te nga xam ne bés yemul benn. Waaw waaw,